Waaw, ba tey rek ñu leen di ziar si Sangomar Jimil TV rek. Ndeysaan, day neex ak Anso Ndong l'infatigable ak Ibi Kori Diouf. Ñu nekk fi nga xam mooy journée Akhou Lamb Sénégal. Tey tamit, comme que chaque jour dañuy innover, ki ñu toogal moom ku nekk dootu ko présenté ci réew mi, kenn dootu ko présenté si làmb, ndax bay na ci waaram, def ci lépp lu mu si war a def. Mu nekk coordinateur ki nga xam mooy Luc Nicolaï, teg ci mooy présenté émission bu mag boobu di ëtt làmb ji foofu sa Sen TV, Série Philomène Ndour, Baye Moustapha Mami Ndéla, borom Daaru Salaam. Tey nag ñu fekk ko fii, waa Akhou Lamb Sénégal tamit am si bis bi lu ñu ko cëral, donte waa Akhou Lamb Sénégal li ñu wax dafa leer, seen partenaire la, mais tamit liggéey na liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, moo waral ñoom tamit dañ koy delloo njukkal ci bis bi. Ñu koy nuyu, suñu ndijaay raay ba, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay laal yoon, di kontaan ci yow, toujours égal à toi. Xam nga jigéen nga mais ndaanaan nga. J'espère que maa la tudde woon laal yoon de la Petite Côte. Xam naa jig na la nag quoi, parce que xale nga et puis làmb comme sunu cosaan la, kenn moomu ko, ku nekk rek am nga ci sa wàll. Góor baax na, jigéen baax na. Maa ngi kontaan bu baax ci yow et puis am mbégte daje ak yow tey fii ci Akhou Lamb Sénégal pour que aussi ñu war a waxtaan. C'est avec plaisir.
Merci. Ba tey loolu nuyoo bi am na solo. Léegi li ñuy duggee ak yow rek moo di tey jii Akhou Lamb Sénégal, donte seen partenaire nga, chaque année yaa ngi ñëw di leen indil li nga xam ne mooy fi la sa poste toll ak ki nga xam ne moom ngay liggéeyal muy Luc Nicolaï. Ren ñu ni dañ lay delloo njukkal si bis bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mais xanaa kontaan rek et puis di leen gërëm, di kontaan parce que xam naa ne gars yi moom dañu baax rek et puis nekk sama ay soppe, mais peut-être xëj na cër bi sax aw ma ko, mais nag sant Yàlla rek te xam ne àddina nii la. Xam nga affaire bi d'abord li jiitu ci àddina rek mooy li ci xol yi. Yàlla na Yàlla fay li ci xol yi. Donc kontaan naa trop parce que lépp c'est la famille, làmb la te ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg et puis ay nit bu ñu bokkee benn bëgg-bëgg dañuy ànd. Donc kontaan naa trop, di leen gërëm, di kontaan vraiment ci acte bi nga xamante ni moom lañ ma defal, muy nag lu rëy a rëy ci man parce que c'est une première, c'est une première, muy loo xam ne du ma ko mas a fàtte. Kontaan naa ci, di ñaan Yàlla te ne nii mu ngi ñëw sunu kanam. En tout cas kontaan naa ci bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo. Ginnaaw loolu nga kontaan si li nga xam ne moom lañ lay sargalee, nga nekk seen partenaire, chaque année ngay ñëw di indi sa doole ak sa promoteur. Andi ay gàllankoor muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé, coow li bari lool, fu mu toll?
Bari na ci dara waralu ko nag lu dul nit ñi ñoo yàkkamti combat bi. Xam nga làmb moom coow la, mais nag yaakaar naa ci kàttanu Yàlla dootul yàgg dara parce que le 13 mars bii ñu dëgmal ci la combat bi. Dans peut-être 5 mois ñu àgg ci combat bi. Ñuy ñaan rek Yàlla may ñu wër, may ñu tal, may ñu fekkee ba ñu fekkee combat bi pour que aussi ñu mën ko def ci defin wu mucc ayib, Sénégalais yëpp kontaan, que le meilleur gagne. Ko daan rek ñu xam ne yow yaa war a daan.
Raay ba tey si biir Sen TV, ëttu làmb ji, gaa yëpp di ko cons, donte bi muy nekk Mbour rajo XFM mu doon def lundi vendredi, gaa yi namm ko lool. Yàlla def di dox ba tey jii nii mu liggéey liggéey bi mucc ay ba Yàlla fay ko mu nekk di présenter émission bu mag si Sen TV, ñëpp di ko kar tous les lundis. Ban satisfaction la ci la raay ba am?
Mais dara, kontaan si rek. Xam ne tamit àddina noonu la, àddina xam nga day wër bul la. Mbour aussi xam nga c'est la troisième ville économique du Sénégal. Xam nga yooyu tamit warul jaaxal kenn. Bombardier a été roi des arènes deux fois, fekk gaañi Ndakaaru daan leen en 1943 bi Abdourahmane ma ne ci réew mi, Souley Ndoye ko fekk Ndakaaru daan ko. Gis nga Manga def na 10 ans yu mu daanuwul, Yékini def 15 ans yoo xam ne daanuwul, Robert daan na tous les lutteurs de sa génération. Bombardier na nekk roi des arènes ñaari yoon. Yaa ko tudd léegi, Luc Nicolaï, le promoteur des grands événements, Mbour la dëkk. Kon donc affaire yi ñu ngi Mbour. Xam naa peut-être avec le temps day yàgg rek, mais Mbour moom dafay mës a feeñi parce que Mbour c'est troisième ville économique du Sénégal, donc c'est une grande ville, dëkk la bu mag, li fi nekk dafa bari. Donc yooyu du dara te je crois que Ndakaaru aussi ña fa nekk ñi ci ëpp ñëpp dañu fa daje rek. Am naa yaakaar ne bu ñu demee ba ci kanam sax dina am yeneen raay, yeneen Luc, yeneen Bombardier yu war a feeñaat pour mën défendre les couleurs de Mbour, di dem di ñëwaat. C'est bien, baax na, sant Yàlla rek.
Ren mën nañ leen a xaar Mbour tamit si biir Petite Côte ak ay journée yu neex si xale yi?
Si, pourquoi pas. Ñun dañuy dem, dañuy innover, dañuy dem un peu partout. Déjà à partir de le 25 décembre, ci diggante Baye Mandione Xoyantaan ci la Modou war a jàkkaarloo ak Ama, muy seen première daje. Donc bu ñu fa jógee le 16 février dañuy dem Gambie. Foofu aussi dañuy def ñoom seen deuxième face à face parce que aussi ci la Baye Mandione ak Xoyantaan dañuy bëre aller retour, dañuy bëre Dakar, bëre le 16 à fële à Banjul. Ah donc yooyu yëpp dinañ ko def et puis dinañ wër comme ni ñu doon def comme d'habitude, innover, organiser ay mbapat, def ay affaire, xaar aussi le 13 mars parce que combat la boo xam ne c'est le meilleur combat de l'arène, moom la amateur yëpp di xaar. Ñuy ñaan rek Yàlla fekk may ñu ñu fekkee ko, tal ko, ñun ñëpp ñu mën ko vivre.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaan di la remercier.
Allez, kontaan ci yow rek laal yoon. Mais nag li ma jaaxal temps yi moom, gannaaw gi dafa mel ni lu xaw a kii, xaw ma temps yi nu mu demee noonu, da nga am jëkkër temps yi?
Non, aw ma jëkkër. Kóori moo ma tuddee laal yoon, ma toog biir Lix FM di def émission.
Midi et demi mu organiser lamb, woo ma direct ni ma bis ni ki tey tuddee naa la laal yoon, te ba ma ko tuddee ba tey dama jigéen diw ma maa ngi si dem partout dans le monde. Ah, yaram bi muy wax nag daa rës. Yaa ndey faatu bari ki dem wax na ma ko, mais lu ko rësal xam nga lan la? Diggante ñoojoor ak jonwaar, diggante bétanti ndeysaan, topp àll bi rek. Lamb yi nee naa leen bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak lamb, surtout ma 100% lutte simple. Ñu ànd seeg sunu ndijaay tamit Abu Ndour ak Bokar Ndour ndeysaan, ñu xàll yoon bi ba tey ji fu ñu si dem fekk leen si ñuy yaatal ñu, muy Adrien Senghor, muy feneen ak feneen. Lamb yi donc moo ma jàpp rek ma jeex, ndax bu lamb yi sàjjee du ma lekk, du ma naan.
Abu l'un des meilleurs jours njariñ, parce que li tax mu am njariñ, xam nga, mooy bëre lutte simple bi ci la ñuy promouvoir les grands champions. Boo xoolee tey axlu làmb Sénégal, ñi fi daje ak li ci bokk ci ay doomu aadama, ñëpp di suivre mbapat. Kon da ngay xam ne bëre la boo xam ne, et puis bëre mbapat bi dafa garder de très grands noms yoo xamante ne nii ñëwuñu arène Sénégal, mais boo demee ci histoire, nga dem ci ay ñoom Birakodd bu Simal, dem ci ñoom Souley Boyar, dem ci fu gën a sori foofu, xuus ba bi ngay ñëw jaar ci ñoom Fabi Félir, ñoom Ousmane Ndiaye Diouroup, ba ci ñoom Dame Soudiane, ñoom Gagnel bu Jilaas, ainsi de suite. Ñooñu kenn demu ci arène Sénégal, mais ñooñu ñëpp c'est des grands champions yoo xam ne histoire retenir na leen, seen tour dootul fay. Kon bëre la boo xamante ne ni dañ ko war a gën a ormal, gën ko fonk, gën ko téye, parce que dafa bari lu muy dundal ci réew mi.
Jërëjëf, dégg nga ko. Bu ma déggee muy waxtaan ndeysaan si histoire yi fa muy laal, man loolu mooy yëngal sama yaram ba nga xam ne Ibou Kori Diouf bu ñuy dugg si lu simple di si xuus, bu yàggee ma sulli suuf si xëpp gaañi, te loolu laay bañ ñu ko dagg ko fa.